Ay bàcc tàggu na la. Yaay booy.
Waaw.
Dama ne woon balaa maa dem ma wax la li ma la bëgg a wax.
Loolu la noonu.
Yaay, yëg nga Samba lu mu def?
Samba lu mu def?
Mbës war na dem jëli jabaram te tàgguwu la.
Samba loolu la def?
Loolu la def, yaay.
Samba daal day jaay dëgër bopp.
War na dem na day jëli jabaram andi ko fii nii pour mu ñëw dañ toggal ndogu di yàq sama der. Mel ni comme si que man mi nekk ci biir kër gi mënuma togg ndogu jox la nga lekk wala mënuma togg ndogu jox ko mu lekk.
Yow jaru ngay xët-xëti. Samba yebu la, man la yeb. Man mii di yaayam. Samba war a xaar ma préparé pareel ko, waajal ko jabaram mu ñëw ci kër gi. Samba dem di waajali boppam. Sëy boo xamante ne bi musuma cee ànd. Samba moo def lii.
Moo ko def, yaay booy.
Waa baax na.
Parce que Samba tamit dafa mel ni respecté wul nit ñi wala joxul nit ñi cër, waaye jabaram boobu moom war nga koo xoolaat bu baax a baax. Man maa ngi dem.
Samba nag bàkk na njaag, waaye njaag ñëwul. Waxatuma nag mu naan da koy indi nag mu may toggal ndogu, man lay toggal ndogu, man maay xaar loolu. Samba mii, Samba fa mu jëm ak man ndox du fa àgg de.
Lii kenn mësu koo gis. Mais dëkk bi dafa métti dëkk. Mais qu'est-ce que c'est que ça? Ah, dëkk bi nag selaw. Ah, nit ñi sonn nañu.
Baax na. Waa léegi ana def ki indi nga dara?
Lu bëgg indi dara comme nan laay indee dara?
Waaw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa yow. Yow la ma la waxoon rek ca laa ne.
Waa raxasu nga mbaa?
Fan laay raxasoo? Sama kër ici, c'est ma maison. Léegi.
Toogal foofu di wax.
Lu may wax? Waaw, man dëkk bi man damaa waaru ci biir dëkk. Corona, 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 corona. Zel yi raxatu raxasu saabu saabu. Dañ jéem a seet kii corona. Lan mooy corona ñu lijjanti ko. Wala buñ ko mënoon man ñu wax ma ko man ma lijjanti ko.
Yow dégg sa loxo yi fi raxasu ci saab bi ba set. Yow nag li may dégg yow yaa ko fi indi cas communautaire yoo xam nga kaa joxe loxo ci lii lay jóge.
Luy cas communautaire?
Xaw ma, raxasul rek.
Waaye jiw man nii mës naa koo gis. Taa ji day da ah. Waaye ñun nan la ñuy def bu mucc ak lii nii, mucc ci lii?
Lii moo lay muccal. Sooy génn def sa gel, soo ñibbisee si kër raxasu sa saabu ba set, lii moo lay muccal ci jàngoro ji. Yow damaa defe ne li réew mi riir yow yëgoo ko.
Dinaa la wax lu tuuti te bariwut nag. Mu jiw ki muy def nii. Xaw ma corona, xaw ma Covid 19. Sama yoon nekkul ci loolu. Laa am lu ma lay wax. Li ma la bëgg a xamal mooy li ma la bëgg a xamal ba xamal la ko, xam nga mooy lan? Mooy damaa bëgg nga déglu ma fii. Corona ci boppam waroon naa xam fu mu féete wala fu mu ne. Man sama jëmmi bopp ma lijjanti ko, seeti ko, dóor ko dóoru biram penda njéeme. Parce que nag il est temps nag ñu jóg nag ci moom. Te buñ mënul jóg ci moom, man maay kiy jóg ci moom, man Gine Ñay.
Yow gin ngay dangaa gis corona ba jàkkaarloo moom naan danga koy dóor.
Est-ce que c'est clair?
Mi ngi lay wan lim lay wan te gisoo ko.
Te nag dinaa la wax lu tuuti te bariwut. Parce que nag lii nag jóg nag jot na. Bu ma jógee fii, képp kuy chef de quartier, maire, député ba assemblée nationale, maa ngi ci say tànk. Waaw, danoo war a maase lekk.
Baax na.
Dañ ñoo fat ci kër yi, dañ ñoo war a jox ñu dund. Maa ngi nii di jóg. Damay xëppoo ndox ma. Justice dem fa jot na. Il est temps.
Xam nga lu la ciy muccal?
Voilà.
Yàlla sunu borom rek moo mën a muccal jaamam ci feebar bii ak fagaru. Waaye sa wax ju bari ji nga jàppoo moo la nar a jox corona.
Yow de xam nga ne sama njàmbaar xam nga ko. Xam sama temps, xam sama temps, xam li ma passé. Te ma xëppoo ndox ñëw.
Waa Goro.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ñu sant Yàlla. Ma di la dalal ci ñëw bi nga ñëw. Di la ñaanal nag nga yegg seeg jàmm, dal ak jàmm, sëy ak jàmm ak salaam.
Merci beaucoup.
Alhamdulilah. Waaw, maa la woolu woon. Damaa bëggoon balaa may génn ñu waxtaan.
D'accord.
Samba moom jotu laa dara ci man?
Déedéet, moom damaa ñëw rek, après moom mu ngi génn sax, dafa génn.
Moom waxu la ci man dara, décortiquer lu la man ci man dara la dara?
Déedéet.
Comme moom waxu la dara, man dinaa la wax dara. Décortiquer la sama bopp. Wax la sama bopp, wax la man maay kan ak sama bëgg-bëgg ci biir kër gi. Kër gii, kër gii sama kër la. Maay buur, maay bummi, maay dogal.
Lu ma wax ci kër gi looloy am. Ay waxi Samba positiful fii ci biir kër gi. Yaa may dégg?
Waaw.
Sama doom ji, lu ma ko wax loolu lay def, lu ma ko waxul du ko def. Ci sama ndigal lay wéy. Kon jabar ju dugg ci biir kër gii dangay wéy ci samay ndigal, di dox ci samay waaw. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Dama la bëgg a décortiquer sama jikko.
Maa ngi lay dégg.
War ndax ay nit bu ñuy dëkk, bu ñu waree dëkk rek, waruñoo nëbbante jikko. Man c'est naturel, nii laa mel. Samba sama doom la, lu ma ko wax loolu lay def. Te bëgg naa nag fi may jaar ak Samba ma di fa jaar ak yow mii. Ñeme nga ma?
Yaay, loolu du problème. Parce que man dama bokk ci famille boo xamante ne sëy rek lañ xam. Sama yaay ngi nii dafa sëy sama kër papa, daj fa lu nekk te teewul mu ngi toog ba léegi. Loolu nag moo ma fi indi. Sëy siw ma nag, damaa sëy si. Te nag sëy ñaar yi kese la, muy lem ak kaani. Boo njëkkee ci kaani gi di nga mujjee ci lem bi, boo njëkkee ci lem bi tamit di nga mujjee ci kaani bi. Maanaam daal benn bu ma dajal rek dinaa xaar ba ca des. Amul benn problème. Sëy rek ma tax a jóg. Kon lu ma fi am rek dinaa ko muñ.
Kon loolu la séeréer naan xaayaan ko dégg séeréer. Kon yow man yow danañ mën a def.
D'accord.
Comme sa yaay dalaa déggal sëy, ngeen xam sëy, judd ci sëy, màgg ci sëy, kon nanga ko sëy fii nag sëy bi.
Incha Allah.
Samay ndigal, samay ay argument, dégg nga ma? Kon yow mun na maa def ak yow. Loolu rek laa amoon lu ma doon wax de.
D'accord.
Ok. Nga ne yaay mujjee gaañ mbaa indaale nga perkaal.
Maman.
Abi.
Kon ko du ñëw nga?
Ñëw naa Abi, ça va?
Ça va bien. Yow kañ nga ñëw?
Ñëw naa dem ci guddi. Samba waxul.
Ku landi?
Maa ngi sama bopp.
Ana say topp?
Topp.
Yow gis yaa ñëw.
Waaw.
Ma chérie, ni nga jongo ma. Xanaa nga ànd ak sa say xarit jongo ma. Billaahi. Bienvenue rek.
Maman.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay.
Damaa yeewu laaj Samba dépense bi, mu ne ma ma ñëw laajte la, maa bëggoon dem marché.
Eh waay Samba. Dangaa laaj Samba dépense, mu ne nga ñëw laaj ma.
Waaw.
Dëgg la kay, exactement. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, laaj dépense. Noonu la de, maa ko war a joxe de.
Loolu la ma wax kay.
Fi ne dangaa pare pour dem marché ni?
Waaw.
Nii ngay demee nii? Ah?
Waaw.
Waaw. Yow bi nga nekkee seen kër nii nga daan demee marché?
Waaw, nii laa doon demee wax dëgg Yàlla.
Sa yaay di la bàyyi nii ngay demee nii? Ah? Xanaa xamoo ni seen kër ak fii bokkul?
Wax nga dëgg kay, maa ngi jéggalu.
Ci ngay dëkk. Dangaa nekk ci buumu sëy, dangay sëy léegi am nga jëkkër, yii waratoo koo sol, wala boog daa am ku lay xool ci biti.
Déedéet, xool.
Ah, wala boog daa am koy wan ci biti sa yii.
Ay yaay.
Ah, leneen lu may wax leneen.
Dootuma ko sol.
Moo gën de.
Tey ñoo ma dem marché.
Muy sol.
Jéem bi seerewul trop sax.
Yow muy yow doo ma may jàmm.
Waaw.
Bu ma waxee noppi. Bu seere bu seerul man mu loolu man loolu sama yoon newu ci. Dafa nga lii li nga sol nii lii baax na. Mu naan ma seerewul du mën a seere kay. Lii lan la jàngal seen kër moom nga fi indi. Waaye nag yàgg yàgg bawul lépp dina leer bu soobee Yàlla. Teel ni 10 000 francs laa la jox.
Waaw, merci. Maa ngi dem te ñëw.
Waaw, demal te ñëw. Uy ak yu dangam yu ràcc yi kii am na ku muy sànni ci biti waaye lépp dina leer. Du mooy def ku mu gis indi ko ci kër gi na dem rek nga jëm ak sa ndaw si doo ko wax.